Monsieur le ministre, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mes chers collègues. Monsieur le ministre, gis naa ci sa budget 2026 que ne am ngay orientation sur quatre points, mais bi ma ci wax mooy le transport ferroviaire. Te mënuma la ñàkk félicité, ndax waxuma ñi dëkk Touba, waaye ñi fa dëkkul ñëpp tey ñu ngi lay félicité ci réalisation bi nga def, nga tuddee ko loo xamante ne c'est un grand événement ci année bi, muy le transport ferroviaire ligne Touba Mbacké Ngabou. Loolu duma ci sori ndax bariwuma ay minutes, mais ñu ngi la ci sant ndax bari na lu mu corriger, rawatina ci li nga xam ne mooy jàngu xale yi daan jóge Touba te li ci ëpp dëkk Touba di dem Mbacké. Mais tam dinaa la waxte ba tey ci TMT TMN bi Touba Diourbel, gis nañ ne 44 milliards sa dotation war na yeggale lool. Li ma la si laaj rek mooy délai yi, lu mu gën a mën a gaawee, ndax dina suqal lu bari ci li économie diggante dëkk yooyu. Monsieur le ministre, dama lay laaj tamit di la demander un audit boo xam ne pour beaucoup plus de transparence, parce que y avait des programmes yoo xam ne programme de transport la woon yoo xam ne état bi daf ko doon financer, àndandoo ko ak BNDE. Mu nekkoon ci jamono yooyu ay financement yoo xam ne ka fa nekkoon nag DG ca jooy jamono, gis nañ ne daw na làqatu ji ci Jomaay président, xaw ma dafa làqatu ji, xaw ma moo ko fam monsieur Kandji moomee. Loolu nag laaj na yu audit ci financement yooyu nga xam ne jëmoon na ci li nga xam ne mooy le secteur du transport. Bëgg nañ ci lumière. Monsieur le ministre, ba tey pour la sécurité routière, gis nañ ne malgré l'introduction des mesures de vidéo verbalisation, les problèmes persistent. Donc question bi ma leen laaj foofu mooy: quelles mesures prévoyez-vous pour améliorer la sécurité alors que les indicateurs demeurent préoccupants? Ci transport routier ba tey, ñu bari wax nañ renouvellement ak modernisation du parc automobile Touba Mbacké, sunu Mbacké Touba yi. Ahmadou Lo wax na ko, defe naa maa ngi la koy gën a feddaliwaat pour nga defaral ñu li nga xamante ne ni mooy le renouvellement ak la modernisation ci li nga xam ne mooy suñu oto yi. Mais la gare routière benn bi ñoom pour département Mbacké bi yépp, boobu tamit ñu ngi la ciy laaj une modernisation ba mu dëppoo ak gare routière yi nga xam ne moo am ci département bi yépp. Monsieur le ministre, je vous remercie. Président, jërëjëf.
Jërëjëf honorable. Honorable Amadou Diallo numéro 2, mën ngaa ñëw jël kàddu. Honorable Assane Diop, mën ngaa wàcc.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, ñu ngi lay ziare bu baax président, di ziare bu baax les ministres ak seen i collaborateurs, di jaar ziare députés yi, la diaspora, plus particulièrement la diaspora de l'Europe du Sud. Monsieur le ministre des Transports, damay ñëw tamit jublu ci wàllu cherté des billets d'avion. Suñu xoolee nga jóge Paris ñëw Maroc, di nga am billet yoo xam ne day nekk, mën na nekk 100 euros. Italie, Maroc, la même chose, mais les billets en destination jëm Sénégal dafa cher ba jéggi dayoo. Bërki démb nag bi jour considération générale yi, d'après li nga xam ne ministre bi wax na ko, am na koppar bu bëri sur alal réew mi boo xam ne war nañ ko dugal ci biir Air Sénégal International, tolloog 50 milliards. Mais ñun ñu jàpp ne les Sénégalais yi nekk ci diaspora bi war nañ leen mën a dimbali, parce que seeni doom am nañu, war nañu mën di indi seeni famille fii ñuy fii ci Sénégal. Te su ñuy ñëw ànd ak sa soxna ak sa ñetti doom, lu mu tuuti tuuti di nga dépenser 6000 euros. Te 6000 euros mën nga ci jënd ciment, mën nga ci jënd béton ak leneen ak leneen. Bëri na tey waa diaspora bi, ils préfèrent dem vacances Maroc wala dem Tunisie wala yeneen dëkk yi wala biir Europe, bañ a ñëw fii Sénégal. Kon nag, dans le cadre du patriotisme économique, je crois que Air Sénégal bi nga xam ne jël nañ suñuy koppar dugal ko ci biir Air Sénégal, war na mën a def su vacances jotee mu def ay prix promotionnel jëmale ko ci diaspora bi pour que ñu mën a ñëw. Donc nag cri de cœur la, billets yi cher na lool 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 lool, parce que taxe aéroportuaire lañ lay dañuy wax ne moom moo tax loolu cher. Donc nag dimbal leen diaspora bi, ngeen wàññi billets yi pour que Sénégalais tamit mën a jël seen i compagnie de bandiera, comme ni ko Italiens yi waxee, véritablement dans le cadre du patriotisme économique, parce que du yoon ñuy jël suñu koppar di ko jox Air Maroc, di ko jox ñeneen ak ñeneen, te ñu war a jël nag def ko ci suñu réew. Leneen li, c'est par rapport ak visite technique bu nekk au niveau de Hann Bel-Air. Wax dëgg neex Yàlla, su ngeen xaymaa li muy indi, li muy yàq ci économie bi dafa bëri. Man damaa jàpp ne lu mel noonu di créer benn bouchon boo xam ne dina ëpp 7 heures de temps diggante autoroute bi bay jëm Maris, bay jëm ci parc auto parc zoologique bi. Wax dëgg, man dama jàpp ne war nañ ko fu mën a jëlee yóbbu ko Diamniadio. Sinon ñu jox ay garage mécanique, ñu jox leen ay autorisation, ñoom ñu def ko. Mais daal embouteillage bi muy créé foofu jéggi na dayoo te day indi jafe-jafe. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf. Honorable Assane Diop, mën ngaa ñëw jël kàddu.
Su noppee, honorable Soxna Jaara Bey, mën ngaa waaj.
Merci président. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu monsieur le ministre des Finances et du Budget, di nuyu aussi le ministre Yankhoba, di rafetlu taxawaayam ak liggéey bi muy abattre, di nuyu madame la 166e députée. Balaa may def dara nag, dinaa nuyu ñenn ci ñi nga àndal, muy Yankhoba Sonko, nga xam ni mën nañu wax ni en 2016 bokk na ci ñi ma dalal ci parti bi, donc di ko nuyu bu baax. Di nuyu aussi Bara Sow, directeur, ak Assane Mbeng. Vraiment ay nit lañu yoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu ama am solo. Ñun xam nañ ko, ñun ñu ne ci terrain bi. Donc monsieur le ministre, di wax ni am na benn préoccupation boo xam ni yaakaar naa ne Fatma indi na ko, mais dañ la doon ñaan à ce que héliport bu Touba aussi ñu mën ko auditer, parce que mbir la moo xam ne yàgg na fa te xamuñu lan moo làmboo, lan moo nekk ci biir. Di wax ni transport day mbir moo xam ni ci sunu gis-gis, honorable député, maa ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax, di leen sargal, mais di wax ni transport dafa doon chaîne. Mën nañ wax ni bokk na ci métiers yi nga xam ni ñoo ëpp doole ci Sénégal, ndax transport li mu làmboo dafa bari. Ndax boo xoolee transporteur bi, foog koy tàmbalee ba ci chauffeur beeg apprenti bi, ba ci mécaniciens yi ak ñi nga xamante ni ñooy électriciens yi ak ñëpp ñoo xam dañoo gravité autour du transport. Kon dañ ko war a dooleel bu baax a baax a baax, monsieur le ministre. Di wax ni boo ngeen xoolee, di nga dem ci àll bi gis ay sept places yoo xamante ni bu chauffeur bi duggee rek, li muy njëkk a def mooy takk bunt bi. Donc pour wax ni ñooñu fan la ñu jëlee visite technique, loolu dina ma jaaxal trop, parce que bunt boo xam dañ koy yeew ak buum, da ngay boole ñaari fil, bës accélérateur bi, accélérateur oto bi mu commencé tàkk. Loolu boo demee ci suñu àll yële am na fa ba léegi. Donc ñooñu nan la ñuy def ba am visite technique daal, loolu ñu jaaxal nañu. Boo xoolee aussi di nga gis ni, monsieur le ministre, indiscipline bi waxoon naa ko, am na loo ma ci tontu, vraiment rafetlu naa ko trop. Nga ni ma am na benn arrêté interministériel boo xamante ni benn réforme, pardon, du code de la route boo xamante ni mi ngi en cours te jël ngeen ko en compte. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, ndax indiscipline bi boole ko ak yor téléphone au volant, loolu bokk na ci li nga xam moo ñuy indil ay problème. Bu ngeen seetloo aussi train bi nga xamante ni dawatul, loolu ci Sénégal yépp moo nu gën a indilaat ay jafe-jafe, ndax dañuy jël nit ñi nga xam ni ñoo war a dugg ci oto yi, boole leen ak bagages yi nga xamante ni ñoom la train bi daan jël. Su ko defee muy indi pëccëxoo boo xam ni mën naa indi ay accident wala mu indi leneen ak leneen. Donc monsieur le ministre, di wax ni li mu wax ni programme de transport financé par l'État du Sénégal ak la BNDE war nañ ko auditer comme ni ko Fatma waxee, parce que gis nañ ñaar ñoo xamante ni ñu ngi ci potoxlu dem Jomaay président ngir xaw ma dañ bëgg a rëcc, xaw ma lan lañ bëgg, muy Ablaye Ñaan ak ku ñuy wax Major Kandji. Donc war ngeen a làmbaat loolu, xool ko bu baax. Di leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf. Honorable Soxna Jaara Bey, mën ngaa ñëw jël kàddu. Su paree, honorable Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, mën ngaa ñëw. Honorable Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, mën ngaa ñëw jël kàddu. Kon mën ngaa toog. Honorable Koumba Ndiaye, mën ngaa ñëw jël kàddu. Honorable Soxna Koumba, mën ngaa ñëw jël. Honorable Soxna Koumba, mën ngaa ñëw jël kàddu ba beneen yoon.
Merci beaucoup, président Sang Mbacké. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Monsieur le ministre, maa ngi leen di masawu ci toogaay bu yàgg bi, di la ñaanal rek Yàlla jàppale la, ndax doléance yi nga xam ne dégg nga ko fi, monsieur le ministre des Finances, Yàlla jàppale la, wërsëg bi gën a yokku ba problème yi fi am yépp nga saafara ko. Monsieur le ministre, defe naa transport ku koy wax, soo demee Diourbel, oto yi kii di wax ne dañ koy yeew, Diourbel la am. Diourbel ngay dem fekk fa oto yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla màggat na. Defe naa bu ñuy wax parc automobile bu ñuy defaraat, defe naa Diourbel moo ci war a jiitu. Ndax monsieur le ministre, chauffeur yi nekk Diourbel, da ngay gis benn chauffeur boo xam ne dafay jël otoom, xëy ci, bàyyi moromam mu gont ci pour mën a daw dépense. Ku leen dimbale woon, wax dëgg Yàlla, ci financement yi, Dinañu arranger bu baax a baax a baax. Bu ñu leen ñaanalee xaalis bu bëree bëree bëri, soo leen amee ngeen jàppale taximaan yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel. Plus de 3000 moto Jakarta ñu ngi recensé nañ ko Diourbel, ci département commune Diourbel rek. Te ay jeunes lañ te dañuy liggéey di xëy yore seen ay waajur. Kon ñu ngi ñaan ñooñu ñu accompagner leen. Di wax que ni itam problème mu route yi sama xarit.